Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Dofu maam Khalifa, le marabout de Ousmane Sonko, tey daf ne ma combat Zarko ak Ada Fass duma la ci wax waxi làmbatu, dama la ciy wax lu leer. Danañ ci dugg ba tey andi ci ay leeral. Mbokk yi, am na ñu bokk ci parti Ousmane Sonko di saaga kilifa diine yi, am na ñenn ñu ko wax. Li bokk na ci li yokk tax tey ñu ñëw di laaj ci le marabout de Sonko lan moo waral saaga yi. Sonko ak Adji Sarr, projet bi day taxaw ci mois de février. Bu boobaa nag kan mooy gagné? Parce que am na sëriñ bu ne Sonko day perte projet bi. Ba tey Mame Mbaye Niang tamit le 2 février war na taxaw moom ak Sonko projet. Danañ ci dugg tamit andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Mais mbokk yi, am na loo xamante ni xew na muy accident yi tamit, danañ ci dugg andi lan moo ko waral. Mais laata loolu dañuy bàyyi dofu Maam Khalifa mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare, mais nit dof tamit gis nañ yenn wax yi mu wax jëmale ko ci kilifa diine yi. Loolu yéen da ngeen ci d'accord wala d'accordu leen ci?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alaaji dégg, maa ngi lay fay di nuyu mbooleem téléspectateur yi safoo di seetaan MPROD TV, di ko jaarale ci xarale yu uute ci réew mi ak bitim réew. Yaa ngi commencé ci ñaari projet yuñ jëm, muy waa ji ñaa xaw ma nan Bambey ñaa, Mame Mbaye Niang ak président Ousmane Sonko.
Le 2 février la boobu.
Xam nga yabaate weesuwul Ousmane Sonko pelante leen bu yàgg. Waxuñ lu ci jëm. Waaye moom amaana am na kayit yum lijjanti ba yaakaar ne war naa mën a am ndam dem di pelante. Waaye la deux soreetul, loolu du projet. Parce que ab sàcc mënta pelante. Loolu duñ ci wax.
Kan mooy sàcc bi?
Alalu réew mi kay ñi koy pasar pasare xam nañ ko, ñu yor ay 30 kër ak 20 kër ak nangam nangam porot daak ak ku nekk ñu ne épingle na la kii nangam na la. Ñuy sàcc xam nañ leen, ki nekk impôt domaine 15 ans ou plus tard mësul lekk dërëmu jàmbur, kooku taxul may wax. Voilà, li ci ëpp importance mooy.
Kon Sonko mës a jël moomeelu kenn.
Ma wallahi azim.
Am na pël buy laaj ndax Sonko Adji Sarr moomeelam la wala lu xew.
Pël boobu bu fekkee dafa soxla aji na dem jël ko, bu soxlaa aji na dem jël aji. Sonko ñay moomeelam ña nga këram mu teg leen fa.
Du jël lu moomul.
Dafa jël aji.
Ah mais pël bi daal moo ko wax.
Bàyyil ba olof laaj ma. Sama yaay tukulóor la, bëgguma cee sori. Voilà, li ma ciy wax rek alaaji dégg mooy tey dag maa fekk ma xaw a sedd. Sedd gi mooy damaa jógee Saalum uti woon ay garab. Yegg si bees rek. Yow damaa xamul daam rawaan bu lay wan ne ñëw naa wala yu mel noonu.
Soo duggee ci dëkk bi dama koy yëg.
Ah doy na waar de, maa ngi lay commencé bàyyi xel de. Adji Sarr bu amee ay mbokk nañ ko dimbale. Adji Sarr bu amee ay mbokk nañ ko dimbale ba muy ñetti yoon.
Lan moo tax nga wax loolu?
Damaa bëgg bakkanam bi des fi mu dund.
Allahu akbar.
Su amee ay mbokk nañ ko dimbale taxawu ko.
Ah.
Damaa bëgg bakkanam bi des fi. Liñ koy oo mu nar cee buuxi Ousmane Sonko te amul lenn benn firnde lu dul bëgg toroxal Ousmane. Ousmane ku pare pour toroxal ko Yàlla toroxal la.
Dëgg la.
Te torox nag am na, waaye torox tottu am na. Damay bañ mu àgg ci tottu ko moom. Torox mooy lan? Mooy foo génn ñena ma nga aka bon nangam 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 nangam. Torox tott nag mooy lan? Mooy koo xam ne doo fekkee njëriñ la ngay toroxee yow. Mooy da ngay dee far.
La ilaha illallah.
Te ñaanaluñ ko ko nag parce que jullit la, un moins bon na waaye jullit la.
Mais Adji Sarr foo ko teg ban dafa bon tamit sëñ bi?
Parce que ku mën a jël wax ju doy nii tuuma ko góor mënuñ laa ooyee ñu dut bon. Ba pare nag tuuma gi xam nga Zuleyxa lu mu uutee ak démarche bi. Parce que dafa def aujourd'hui ba ñëpp xam mu tourné retourné ne moo def nangu na jéggalu. Loolu moo tax alquran toppeewu ko fa dara. Ba pare nag ne waaye inna kayda kunna azimun inna sheytaana kaana dahifa. Pexem jigéen moo gën a màgg ci pexem seytaane. Kon nga mën cee dégg ne seytaane mooy laxasu ci jigéen.
La ilaha illallah.
Beneen bi ci des mooy waxu projet bi nañ ko jël ñu teg ko nële. Ousmane lu mu dugg am ca ndam.
Ba tey yéen dinaa dugg ci ñi bokk Pastef ba pare di saaga, mais balaa boobu tey nañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy.
Dugg ci Pastef di saaga.
Nit dof bokkul ci yéen. Nit dof fu mu bokk bokkul APR de.
Waaw, foofu moom danaa fa taxaw benn taxaw méttitlu. Ni dof. Man sa mbokk, sa xarit, sa mbokk combat patriote Cheikh Tidiane Niass may wax ak yow. Combat bi dafa am lum laaj. Bi ci jiitu, nit buñ lay askanale ci gaalu xaj, buñ la ca fekk, buñ fa fekk sa ñooñ. Président Ousmane Sonko ay waxam ñun ñoo ko war a dimbale ba mu teggee ko ci ñun. Parce que Birame Souleye Diop mii ci Thiès.
Bi Ousmane taxawee wax wax joo xam ne yaakaarutoon dana daanu ci kawam. Bi mu daanoo ci kawam taxaw na wane ne du ma def li du ma def laa, waaye ñun patriote yëpp dañoo taxawaat dal ci kawam. Mu taxawaat retourné retrouvé, xam ne juum na, nangu juumam. Ba pare na pour bàyyi benn poste. Kon loolu moom la ñuy xaar ci yéen ñi nga xam ne jege ngeen proche. Parce que tey man mi jege, man mi nga xam ne taxaw naa photo ak Ousmane, wala ñu jàpp ne maa ngi am ak moom yenn relation yu mel noonu. Suñ ma déggee may wax ci turu parti bi di saaga wala may wax wax ju ñaaw, dañ naan ñun ñëpp a yem. Kiif kiif. Beneen bi ci des, say wax maa ngi lay apprécier ne la génn ci kilifa diine yi. Bi mooy deux vidéos ñu ma koy yónnee te aw ma ci réponse. Nga ciy wax ba ciy wax ak kilifa diine yi. Génn ci kilifa diine yi. Parce que au début liñ gëmloo kilifa diine yi mooy Ousmane Sonko respecté wul kilifa diine yi, mboolem ñu ànd ak ñoom dañu saaga kilifa diine yi, respecté wuñ leen.
Waaw.
Te kon tey bu ñu la gisee yow nga yëg ci kaw podium boo xam ne Ousmane Sonko taxaw toog na ci podium ba ngay wax Ousmane Sonko toog, kooku amatul lay yu man xam naa Ousmane wala xaw ma ko. Amatoo lay boobu. Kon ñëpp d'accord nañu patriote nga. Mais nag patriote bu meree dafay waxee xel ba ñu waxee dënn. Man yar bi bu dalee sama kaw dama koy nangu comme ni mu dalee ci kaw ñeneen ñu koy nangu. Mooy seeni wax da leen ci génn kilifa diine yi. Ñooy suñu kiiraay, ñooy suñu leer, ñooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Réew mii coow lay fi nekk, waaye bu dul woon ak kilifa diine yi mu tàkk. Ndax ñi ngi wax guddi de, di wax bëccëg. Keneen ki ci des xaw ma nan gën nga wax.
Mollah Morgun moom.
Ne waxal na boppam ne bokkul patriote.
Ok.
Amul carte Pastef, bokku ci li baax ci réewam lay wax. Këram gañ lakk nag rafetlu wuñ ko. Ñun ci ñu koy ñàkk rafetlu ndax këram kër googa moomu ko, bàyyam moo ko moom. Ba koy bàyyam tabax xamul ne xamul ci dara. Bu ñu amee lu ñuy def kay nañ dem ñu jëflante ak moom mi wax wax ji, loolu kese laa ciy wax.
Mais sëriñ bi, tey waxtaan dama bëgg ñu njëkkee ko ci li nga xamante ni moom mooy saabu. Am na ñoo xamante ni damay dégg ñu naan saabu day toj gàllaaj moo tax duñ ko sangoo. Nga ne ma man yor naa saabu boo xamante ni gàllaaj la, waxuma la ak saabu day toj gàllaaj.
Alaaji dégg, saabu bi maa ko liggéeyal sama bopp. Def ko ci mbuus. Defar ko ba mu baax. Saabu bi dafa ànd ak 99 ismilal azami.
Allahu akbar,
99 ismilal azami, waaye nag du ismu bi ci boppam, jëmmi ismu bi. Mais lam jàpp moom lañ koy bindee parce que dañuy sóoraale boo koy sangoo ci duus wala yu mel noonu. Tur ba lam jàpp rek moom lañ ciy liggéey. Buñ paree boole ko ay sunguf ak i reen, composé ko ba mu nekk saabu bii ñu jox la ko. Saabu bii képp ku koy sangoo, liggéey bu bon bu mu fekk ci yow da koy dindi.
allahu akbar.
Te li ci gënan dañ cee composé wala ay médicaments yoo xam ne yaram buy xub, ndoxu siti ak maanaam yaram bu lu mu fekk ci yaram bi loo xam ne taas lu kii la rek da koy dindi.
Ah,
Waxuma la ak liggéey nag, luy dindi taas dana fa ba liggéey.
déedéet.
Képp ku la yéene dara wala kuñ sànni korte ba mënta dox wala ñu liggéey ko 100 ans wala muy am muy yàqu lu mu yaakaar mu tas, jëlal saabu bii nga xam ne Chifaawul Asqam la saabu bi tudd, mooy li na ma faj mboolem jàngoro bi, mooy saabu Chifaawul Asqam. Kii képp ku koy jëfandikoo, ah kilifa yu mag yi nekk ci yenn kër yi da xam nañ la may wax.
Allahu
Saabu bii bëri na kilifa yoo bëri nga leen dégg ñu naan man damay sangoo saabu, saabu bii la ñuy sangoo. Saabu bii la ñuy sangoo parce que saabu bi liggéey bi liggéey 41 jours la. 41 jours lañ koy liggéey mu soog di pare.
allahu akbar.
Xam-xam ma nga fam daan ne ba tey. Dem leen fa ngeen daan dem ba tey. Buñ la liggéeyee liggéey na sa yaram, ñu lay jox cangat, gisoo avancé woo, liggéey ba tojut nangamut, ñoo nga jël saabu bi nga jëfandikoo ko nga xool. 7 fan boo ko sangooyee ubbeekoo ñoo ma delloo sa xaalis.
Sëñ bi nga ne ma man kàddu kër gi su may boo sax ne war naa ko bàyyi di jox ku nekk, ndax maa ngi koy jox góor muy sëy ak jabaram di ci gis boppam di ndamu te war a sant Yàlla. La moo tax góor ñi léegi bu ñu gañee combat bi au lieu ñu sant Yàlla mais dañuy ndamu, te ndekete yoo kàddu kër gi moo def lépp.
Waaw, dafa mel ni mbër rek buy signature li dana ko wax, waaye lay xew gannaaw Yàllaa ko xam. Waaye su daanoo, su daanee avant muy sant Yàlla day fëgg dënnam bi ba pare. Kon nit a ngoog, loolooy nit.
Lay ndeysaan.
Moo tax Yàlla ne bu ma leen defee sante leen ma ko, parce que xam na ne ñun bala ñoo sant kenn sant suñu bopp ba pare, dañ koy farfaat sax. Waaye man kàddu kër gii képp ku ma ko jox baat boobu laa lay wax ne la lu am Yàlla la, waaye de bu ànd ak ndogalu Yàlla doo dellusiwaat mukk nag la nga ma joxoon baaxut.
Waaw. Allahu akbar.
Te lu mu fekk ci yow ci lu bon dana ko dindi. Ñu yor clinique boo xam ne mooy clinique Chifaawul Asqam, waa kër maam Khalifa Niass, ñuy liggéey ay mbir yu uute yoo xam ne balaa yàgg danañ lancement clinique bi ci région yi mu ne. Parce que dañoo dem ba xajatuñ toog Ndakaaru ak Kaolack kese.
Ok.
Ñi ñuy centralisé ci yeneen région yi, di jógee ci yeneen région yi di ñëw di faju seeg yu mel noonu dafay bari ba yërmande googu lañ bëgg a ubbil leen ay place ci région yi ba nga xam ne maanaam foo oote rek dañ la wax ne la jëlal numéro nii, fii mooy Thiès, fii mooy Touba, fii mooy nangam, fii mooy nangam, fii mooy nangam. Nga xam do dana am bañ a am Mbuur, bañ a am Mbuur.
Sali Sali war na fa am de.
Sali kay am na fa te dara xewagut. Waaw, di kaddu kër gi.
Waaw. Yëkkati ko.
Alaaji dégg, damaa bëgg tey ñu waxtaan.
Jële kaddu kër.
Waxtaan woo xam ne ba nga ko commencé def ak sëriñ ba léegi néew na nga def kook sëriñ.
Dëgg la.
Ma bëggoon ñu waxtaan tuuti ci wàllum paj.
Faj.
Gis nga dégg, dafa am lu ñu fooyee ñun. Ñu dem ba ci biir mu bëgg ñoo réer. Te duñ ko nangu. Muy mbirum xam-xam. Dañ koo fooyee judd ci. Suñ demee ba nga xam ne nag fës nañ ci ànd ak benn nit ba àdduna yëpp xam ko, dañuy wanewaat nit ñi ne leen ñun suñ baaxu maam li tax nit ñi xam diw mii ci suñ ñaan yii la. Suñ ñaan yii nag dañoo bëgg yéen tamit ngeen ñëw ñu jëriñ leen ci. Parce que Alxuraan def ne fasalu ahla zikr, nañuy fàttali li ñu xamut. Loolu lañ ci jublu.
Ci lu wér.
Te boo amee xam-xam toog ci ruq, maanaam jëfee woo ko wala wane woo ko wala dimbale woo ci nit ñi, wala publier woo pour nit ñi ñëw jëriñu ci, sa xam-xam des na.
Dëgg la.
Parce que yonent bi ba ko Yàlla di ooteloo daf ne ko génneel Màkka dem Medina, bu ko neexoon toog Màkka lépp ñëw, waaye daf koo génneloo Màkka dem Medina ngir lan?
Dëgg la.
Ngir tasaare xam-xam bi, waaye ngir tasaare diine lislaam ngir mu yaatu. Kon ñu njëkkee ak yéen ci bii nii. Gis nga kii dégg, danga am soxna su la yàpp wala nga sëy ak moom ay at mënoo cee gis sa bopp.
Waaw.
Kii dañ ne at mi wala weer bi ñaari yoon nga am droit naan ko ci.
Ñaari yoon.
Benn xaaj bi ngay naan, beneen xaaj bi ci semaine bële di ñëw nga koy naan. Foo toll da ngay réagir.
Yëf yi day jug.
Billaahi wal kitaab bi nañ ko rafetal, foo toll da ngay réagir. Te teg ci maanaam mbir mi ni muy dëgëree, da ngay dem ba ne yow man lii gëj naa ko gis sa jamonoy booy.
Allahu akbar.
Mooy kii nii.
Kon lii mooy temps booy.
Waaw, yaa utal nga ko tur de, xanaa gars yi owee ko noonu temps booy. Waaw, mais kii képp ku koy jëfandikoo duñ la yeb sa kër.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi wa tallaahi. Nur na lu tuuti nag te tuuti wut. Am ku ne ma du pour loolu, waaye li ma yor dafa gàtt. Ma ne la li nga yor bu gàttee am na ñaari façon. Am na boo xam ne daf koy guddal, di ko dëgëral, di ko réyal.
Di ko réer.
Boobu mooy bii ñu baal ma ci locaux bi. Maa ko fatt ndax dafa am ñu lu ca ne. Waaw, mooy bii nii bu bëla bii ngeen gis. Kii boo ko jëfandikoo naan ko, hee sa kër dana neex de.
Wala àdduna bu tukki la.
Mais kii nag moom lañ ciy diw. Kii mooy roi bi.
Roi bee nekk nii.
Kii bu fekkee yow sa awra dafa gàtt wala mu tuuti, parce que am na ñoo xam ne dañuy sëy ba ci kanam ba kanam reesal, loolu rab daf koy def, ñu composé walla ko ci lii.
Waaw. Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy sëy ba ci kanam ñu reesal, loolu hémorroïde daf koy def, loolu ñu composé ko ci traitement ngóora bi ñuy naan. Am na koo xam ne dafay sëy ba ci biir du amati envie def wala yu mel noonu, kooku rab daf koy def moom tamit.
Ci lu wér.
Yooyu yëpp dañ ko composé ci ki nga xam ne dafa ndawle di sëy ba ci kanam yëf yi rees mu ndawle, wala yëf yi du rees sax waaye dafa ndawle wala mu gàttale. Kii bu ko ciy diw da koy rëyal te da dëgëral awra bi te du am benn effet secondaire, incha allah ba xawlaay wa quuti.
Alhamdulilah.
Bu fekkee koo xam ne la nag yooyu yëpp ñoru ko, Alaaji dégg daf ne ma man sama ndoxu ma niiw moo baaxul, maanaam buy jot boppam ndox mu ndaw lay jot, te góor buy jot boppam dëgg-dëgg war naa jot ndox moo xam ne dana ko leer ni lii moom waaw lii lay naan.
Moo baax waaw. Daa war a tuuru de.
Kii ku ci naan chaque jour kubéer ba keroog muy jeexee, soo yëg sa bopp dana uuteeg na naan yëgee sa bopp.
Allahu akbar.
Benn ñaareel ba aussi tamit bu fekkee ferñeent yi tax góor di mën a am doom ak jigéen, ferñeent yooyu amul doole, tey boo koy jël incha allah bu neexee Yàlla ferñeent yooyu day tasaaroo ci biir bi ba nga xam ne boo jëflante ak si soxna incha allah da nga am moom njaboot. Bu fekkee nag ne koo xam ne la jigéen joo xam ne la jigéen juy sëy la, sëyam neexul, kii mooy noobu jooni jooni bi.
Noobu jooni jooni.
Kii bu ñu la ko joxee wax la nañ koy defee yow jigéen ki, nga raxasoo ko. Bu fekkee sa jëkkër la nga sëy ak moom, bu fekkee du sa jëkkër koo xam ne la sa labat la nga mën koo jox mu lekk wala mu naan nga jëfandikoo ko nañ ko bëggee, dana la topp ni xaj di toppee morom ka.
Allahu akbar.
Kii boo demee Saalum, xam-xamu magu Saalum ñu ngi koy ooyee fii la sama lafu sër bi, moom lañ koy ooyee.
Lafu sër nekk nii.
Moom bii mooy sama lafu sër bi. Booy déggee ñu naan diw de si lafu sëram ba la yeew jëkkër ja, lu mu ko wax mu def mooy kii.
Am na jigéen ñoo xamante ni tey góor mën na gaaw a jot boppam ba du mën a satisfaire jabaram, mais am na jigéen ñoo xamante ni mënuñoo satisfaire kenn ndax liñ yor keroog bañ juree doom rek yëfi daa tawee ko.
Waaw, loolu ñu ngi ci indi benn produit boo xam ne dañ koo liggéey ci ay ferñeent yu uutee, def ko genre ay donj yu ndaw, ñetti donj lay doon, du ko ëpp parce que bu ko ëppee ferme wu bi dafay ëpp. Ñu jox la ñett, ñu jox la ñett, ñu jox la bii Alaaji dégg. Gis nga bii boo ko jëfandikooyee incha allah bu neexee Yàlla, bu dee jigéen ju yaatu la, bu dee jigéen ju yaatu la, su fekkee jigéen ju yaatu la, Mu jël lii tey dugal ko ci kanamam, daf koy xatalaat.
Allahu akbar.
Te li ci gën a neex mooy maanaam jigéen ju ko jëfandikoo da ngay am ndox ci sa kanam.
La ilaha
Parce que jigéen dafa am liquide bu ko Yàlla bindee. Liquide boobu heure buy yëg plaisir, liquide bi dafa war di génn. Su fekkee li muy yëg plaisir toujours day bari nag, liquide boobu day dem ba jeex ci moom.
la ilaha.
Day obligé di jël yenn produit yi du ko def ci kanamam pour jëkkëram mën a am bànneex ci moom. Waaye moom bànneexam dafay des. Kii loolu lay traité.
Ok.
Incha allah. Kii boo moom la ñuy ooyee aussi tamit neexal nekk.
Neexal na.
Boo demee ci clinique bi ñoom danañ la ko wax incha allah. Même attaque koo xam ne dafa am jëkkër, ragal ne jëkkëram kat yaatu gim yaatu moo tax muy xooli feneen ak yu mel noonu. Ñu ngi koy ñaan na ñëw jël ñetti mbir yi mu jëfandikoo ko mu xool Alaaji dégg incha allah.
Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Dofu maam Khalifa, tey dama la gis nga teg njaq jël bant dugal ci biir.
Bala maa wax ci njaq may ma leeral ñaar yoo xam ne clients yi ñoo ma koy laaj Alaaji dégg. Ñu ne naa leen ko leeralal tuuti. Bii pour estomac la.
Estomac.
Koo xam ne dafa yor estomac bu ko sonal lool mu dem fu na wérut, na ñëw jël kii incha allah. Bu ko jëfandikoo bu ànd ak ndogalu Yàlla, estomac am dana tane. Kooku moom maanaam lépp luñ te ñun lépp luñ la jox dañ koo jar bu ba gis ko soog di ko ñemee génne. Parce que ñun garab danañ ko jar bu 5 at wala 3 at, parce que luy dem ci biir doomu aadama dafa sensible. Da nga ko war a xam lu ciy dem lan la. Parce que yaa ma joxoon lii nangam nangam, ana butéel ba ana nangam, am sa étiquette gi yaa ma ko joxoon lii ma dal. Loolu ku ne war nga koo moytu. Te nit nekkul lépp lu ñu la jox nga dugal ko ci sa biir bi. Beneen bi ci des bii mooy arthrose.
Waaw. Arthrose.
Xam nga arthrose? Ki merci Alaaji Medoune.
Mooy arthrose.
Kii seer la.
Xam naa arthrose.
Ah seer nga. Arthrose. Tey koo xam ne dafa yor problème mu yax, feebaru yax, ndigg luy métti, tànk yuy métti, yax yuy métti, wala yuy def ko ci sutura indi ko ma faj ko.
Xam naa sëriñ bu mu daal.
Bu ñëwee ma faj ko. Wala nga utal ko ci pot yóbbul ko ko, ñu dindi la ko bi ñu faj ko, parce que sëriñ sutura la laaj.
Dëgg la.
Gis nga tey kii ku ko jël, atta dafa toogoon ci pousse-pousse, mu jël ci traitement bi, balaa yàgg mu jóg doxi soxlaam yi.
Waaw. La ilaha.
Billaahi wal kitaab bi, kii bii kenn la dara mënu ko ci arthrose, dara mënu ko ci arthrose.
Allahu akbar.
Am na koo xam ne daf ne yooyu yëpp sonalu ma, waaye man kat damay tux te mënu maa ba tux, te yooyu yëpp xeetu tux la.
Waaw. Ñi si saa nag.
Ki koy def tey na ñëw jël mais bi mooy lem bi nga xam ne dañ koo liggéey ak ay mbir yu uutee. Gis nga kii képp ku koy jël, lépp lu mu fekk ci sa xol bi ak sa parce que am na ñoo xam ne dañuy dem bañ tiital leen, ne leen yéen da ngeen a yor feebaru xol, wala da ngeen a yor nangam, wala da ngaa yor cancer de nangam, mënoo nangam, ñëw jël traitement bi nga wér.
La ilaha illallah.
Cancer bu la dalee, cancer de foie wala cancer de cœur, ñëwal nga jël kii.
Waaw.
Wala nga nekk tuxkat boo xam ne foo toll da ngay sëqat ba jég na sa dënn bi mi ngi riir, tiit nga ci sa bopp te mënoo koo ba te bëggoo koo ba it. Liñ ci man mooy dimbali la loo xam ne sa dund gi dana yàgg.
Alhamdulilah.
Liñ ci man mooy jox la kii nga xam ne boo ko jëfandikoo incha allah bu neexee Yàlla, lépp lu mu fekk ci yow daf koy raxas ba mu set, def ko ay la raxas nga tuur ko ndox wala nga génn ko ci gannaaw kër incha allah. Kon tey clinique bi yii lañ leen indiloon incha allah.
Sëriñ bi. Waaw.
Kàddu kër gi nag duñ ko waxati ndax ñëpp xam nañ ko, lu ñëpp xam duñ ko waxati.
Xam nañ ko.
Parfum bayra bi it duñ ko waxati, ñëpp xam nañ ko.
Parfum bayre la.
Parfum bi moom laay jox ñu mag ñi ci réew mi, ñu koy laal nekk mag ci réew mi it. Parfum bi képp ku ko li tax ma koy wane nag, ñi ko xamagut taxuñ may wax, ñi ko xam taxuñ may wax, ñi ko xamagut. Kii turu Yàlla yi ma ci liggéey Alaaji dégg, nit ruslu na mu xëy piis ko ci loxoom génn te amut.
Waaw. Allah
Ruslu na nit di ko piisoo te xamuñ la. Ruslu na nit nekk te entreprise di ko piisoo te duñ ne waa kii lu mu def tubaab bi, lu mu def patron bi, lu mu def nangam bi, parce que day dem ba moom mi lay bëgg du xam lu tax mu bëgg la, du amal sago ci yow.
leer na.
Loo def ci ay fët sax day mel dañ ko koo nëbbu. Parfum bi yéeme na yéeme goo xam ne billaahi wallaahi tallaahi def ci njàppandal dong moo tax nit ñi di ko am. Waaye kii boo demee ca Saalum dañ naan la képp koo xam ne liggéeyalu la 2 at bu ko jox secret bi, képp koo xam ne joxu la yëkk nag ak wël la bu ko jox yëkk ak nagu jigéen bu ko jox secret bi. Wa ilaa mu ñëw bayal la 2 at bëkk néegu la bu ko ko jox. Waaye xam-xam weesu na foofu. Nit ñi tollatuñ fu ñuy bëkk néegu fu ñuy nangam. Fi ñu toll mooy génn seen ñaq joxe, nga génn seen ñaq jox leen. Foofu lañ toll. Kon nañ koo indi ngir dimbale leen. Bisimilah, maa ngi la déglu ñu dugg ci gaalu xam-xam.
Xam-xam bokk na ci li nga xamante ni mag ñi fonkoon nañu njaq, waaye mag ñi fonkoon nañu leget. Gis naa na nga fekk nga teg njaq loo xamante ni am na bant boo dugal ci biir te yow géeju xam-xam nga.
Gis nga Boo demee ca Saalum.
Njaq li.
Boo demee ca Saalum. Alaaji Medoune jëlal ma njaq li ñëpp gis ko. Boo demee ca Saalum. Boo demee wurmalu mag ñu bari danga fa fekk lii ñuy wax njaq.
Dëgg la.
Gis nga kii maa ngi am sunguf soo xam ne maa ngi ko utee ci janji joo xam ne ponkalam jinne moo fa dëkk.
Allahu akbar.
Janji joo xam ne ponkalam jinne moo fa dëkk, loolu nag ñi am xam-xam ñoo koy xam bu ñu duggee ci àll bi. Falaa utee sungu la fa sax. Loolu nekkul fu ne la am de. Boo demee ba biir Casamance am na dëkk bu ñuy wax Ñaamina am na fa. Am na dëkk bu ñuy wax Fuludu am na fa. Am na dëkk bu ñuy wax Baati Jaaxa am na fa. Ak yeneen i dëkk maa ko leb ngir piratekat yi. Man côté yooyu laay utee ji samay garab biir Casamance ba. Maay dem taxawal sama bopp fay ay xale ñu yëg daggal ma garab gi heure nangam la, daggal ma li tegal ma ci sunguf, daggal ma li tegal ma ci dërëm, daggal ma li tegal ma ci suukar, daggal ma li tegal ma ci xorom, daggal ma li tegal ma ci nangam, daggal ma li taral ma saar nangam mu soog di yéeg. Noonu la ñuy utee sunguf ngir boo joxee nit ki mu jëriñ ko. Tey njaq lii képp ku ci sangu, képp ku bañ sang la ci, boo dee mbër noppi nga daanu.
Waaw. Kon Ada Fass Zarko lii mën na ci ñoom dara.
Boo dee mbër, xam nga mbër buñ ne mbër, gaa yi mbër yu bëree sax la ñuy wax.
Dëgg la.
Mbër mooy ki nga xam ne taxaw na pour songu àdduna.
Ok, ki bëgg alal.
Ki bëgg ki songu àdduna mooy mbër, mooy ki judd pour dund. Loolu mooy mbër, moom lañ mag ñu daan ooyee diw de mbër la te du bëree.
Dëgg la.
Moo indi baatu bëree. Lii la. Kon nañuy déglu olof yi.
Dëgg la.
Waaye ba attaa mbër mi bëree laa la wax. Taxaw pour laaj victoire. Bu ñëwee ñu sang ko ci njaq lii nii. Xanaa mu war ñu.
La ilaha Allah.
Waaye bu ñu warul de nepp naa daanu. Duñ Yàlla duñ yonentu nag, waaye Yàlla ànd naa ak nitam. Te ma nga fam newoon ba tey nag, ma ngay maye it lam daan maye ba tey. Ñam ko daan may it ña nga fa ba tey. Waaye nag ñam ko daan may ñi ko daan jox, est-ce que ñañ ko daan jox lam leen jaraloon jaral nañ ñii?
Allahu akbar.
Ku deful ci dara ji dara, dara ji jaralu la dara, te bu boobaa doo am ci dara ji dara. Dara ji nag mi ngi nii, gis nga njaq lii. Boo demee Saalum moom lañ daan sampee buur.
Ay ndeysaan.
Secret yi ci nekk bu ñu ko defee ba pare, ba utal la aw ab tabourier nga taxaw ci, nga sangu ci, jël njaq li dóor ci suuf mu toj. Toj googu xam nga lan la?
Waaw.
Tojtal nga mbooleem lu bon lu naroon a ñëw ci yow. Képp ku la liggéey dee.
Allahu akbar.
Ca kaw ga nga taxaw di ko sangoo mooy lan? Mooy yow noppi ngaa suufe ci àdduna. Ci kaw rek ngay jëm. Moo tax gisoo ñun duñu ànd ak ku kawewul mukk. Kuñ ànd ak nit ñi dañ koy gis ca kaw rek.
Ca kaw rek.
Ca kaw rek. Loo ko gën a bañ nit ñi gën koo bëgg. Loo ko gën a bëgg nit ñi fekk ñu ko gën a bëgg.
Dëgg la.
Loolu mooy sëriñ. Gis nga maa ngi laaye biir sama mbokki sénégalais yi. Ne leen nax gi ñu leen nax dafa doy.
Dëgg la.
Nax gi mooy tubaab yi ñuul yi ñooy seetaan ñenn ñi naan ah sëriñ bi nangam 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 comme ça nangam. Te boo ñëwee guddi seeni costume ci buntu kër yi lañ koy wékk.
Dëgg la.
Boo ñëwee guddi seen jasinière ci buntu kër yi lañ koy wékk. Saafara su la ko gën a xasaw moom lañ la gën a nangoo laar. Parfum fu mu neexee ñeme nañ koy jënd piisoo ko pour bu ñu xam ne dañuy sangu. Ñi ngi ñaan di takk di naan di sangu. Président yi sax ñoo leen dàq ñaanlu.
Dëgg la.
Président yi daal wax ñoo leen dàq ñaanlu. Ñaata naar ñoo fi ñëw di jël si di faju si di ñaanlu si Yàlla te yor ay millions milliards yuñ mën a nangam.
Bëri na. Dëgg la.
Garabu ngóore gi ñaata tubaab ñooy jógee bitim réew di ñëw di ko jël si.
Dëgg la, bëri na.
Ñaata représentant ngay gis ay Amérique fu nekk ñëw di ko jël si. Tey bu tubaab yi mënoon a faj yooyu duñ ko def, duñ ko baax. Li fi maam yi bawoon mi ngi fi Alaaji dégg.
Dëgg la.
Suñ maam yi da ngay gis koo xam ne day am ñeent jabar, juróom-ñaari jabar, ut takk ut taaraw. Du tële, du daw, du yàqat, am 95 ans di ngénte. Secret yooyu ñu ngi fi. Tey am na secret boo xam ne boo jëlee sa ñooru tubéy boole ko ak moom, ñoor ko, sol tubéy ji fanaanoo ko, yeewu génn ñoor la, def ko téere ndëgg, takk ko, faxas yëlëb kii ba, yëlëb tubéy ja, lem ko, saraxe ko moog yére bi, doo tële ba ilaa yomi din.
Waaw. La ilaha illallah.
Yooyu mi ngi fi. Góor li mu war a njëkk a ñaan mooy bañ a tële.
Yal nañu ko Yàlla def.
Góor mën naa ñàkk lu ne, mais bu tëlee ñàkk na lu ne. Góor bu yoree ay milliards kii ko xool ko ci yow mi rek, keroog ba may kafa yoon ne la Yàlla nga tële.
Waaw, yii moom laa
Da ngaa dem ba ca stop ba retourné waat ñëwaat ne ma sëñ bi may la waaw, nga ne ma dimbale ma rek ngir jëmmi sëñ Saliou am junne ngi nii, nga waxab tële moom génn ko ci sa wax ji, parce que loolu moom sëñ bi bokkut sama àdduna.
dama Yàlla dëgg la, dara jaru ko.
Booba laa xam ne ndeke yow kàddu kër gi gaa yi war nañ di xam li muy jëriñ, ndax damaa xam ne Alaaji dégg mooy wax lu ne mu ne tekk nga ne ko Yàlla nga tële, mu dem ba ca biir dëppaat ñëw ne la ñaanal ma leen lu du tële.
Te dara jaru ko.
Kon Yàlla nañu Yàlla may buñ tële ba ilaa yawmi diin.
Amiin.
Jigéen ñi it ngeen uti luy neexal seen néegu sëy mi ngi fi.
Dëgg la, surtout loolu. Góor ñaa ngi góorgóorlu, ñoom ñoo góorgóorlu.
Waaye góor ñi dañoo bëgg nangam, dañuy def nangam, dañuy def nangam. Góor lu baax la bëgg.
Góor lu baax la bëgg, lu baax loola day fekk nag yow nga xam ci kër yu baax ya nga koy jëlee ji. Bu dee da ngaa yaatu ba sa jëkkër di ut xale, li lay delloo nga nekkaat xale mi ngi fi. Te moom bis bu ngeen sëkkee dana xam ni dëgg-dëgg yow préparé nga sa bopp pour moom.
Dëgg la.
Ci côté yëpp.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, am na jigéen ñoo xam ne dégg sonn nañ. Lu ne ñu ngi koy def pour satisfaire seen jëkkër.
Dëgg la.
Mais góor ñi ñenn ñi ñoo doy waar. Neexu ñoo satisfaire.
Dëgg la.
Ñëwal ma jox la noobu jooni jooni bi. Nga jëfandikoo ko. Neex toog, naqadi toog. Boo ataayaa mu naan, boo toogee mu lekk.
Loolu de leer na moom.
Boo lalee mu tëdd.
Lay ndeysaan.
Parce que ñun dañ fay ñëw pour redresser lu bari. Ñëwuñ fi pour comédie.
Dëgg la.
Ñëwuñ fi pour yuuxoo ka nangam. Sëriñ du comédie.
Dëgg la.
Sëriñ boo demee ba toll ci comédie, demal daaray Kocc.
Yaa ngi gaaruwaal de.
Gaaruwaale wu ma kenn. Képp ku def sa bopp comédie rek bokk nga ci nga bokk. Parce que ñun suñ maam yi dafa am luñ fi indi. Te liñ fi indi, ñun waruñ ñoo nangu ñu koy yàq.
Dëgg la.
Alaaji dégg.
Waaw.
Liñ fi indi naruñoo nangu ñu koy yàq. Li tax nangu ñoo na naruñoo waruñoo nangu ñu koy yàq mooy ku am lu wér waroo yem ak ku amul lu wérut. Borom caq du xeex ak borom baatu nen.
Walaay dëgg la.
Ñun ñi yor caq yi nañ xoolaat suñ doxalin, xoolaat suñ waxin, xoolaat suñ taxawaay. Nit bu nekkee référence dafa am nu muy waxee. Mais doo nekk référence bëgg nekk ab théâtre kat. Bu teyee yaa ngi ci lii, bu subaa yaa ngi ci lële, bu subaa sëriñ da ngay nekk sëriñ ñu xam ne sëriñ nga. Nekkoob sëriñ ñu xam ne doob sëriñ.
Dëgg la.
Sëriñ nekk sëriñ nag warulaa tere liggéey. Nekk ab sëriñ na nga dem liggéey parce que sëriñ du métier. Il faut que muy leer.
Dëgg la.
Sëriñ du métier. Fii tey koo fi papagoon ne ko luy sa métier mooy sëriñ la ba ko fa dem xool leneen.
Dëgg la.
Man damay bay, damay defar ay salon yii di ko jaay, di ko jaay fu nekk. Yaa ngi dégg? Damay commerce.
Dëgg la.
Dina parce que li tax loolu mooy sama maam ak samay baay ci commerce la sëriñ lañ juddoo, mais ci commerce laa leen xamee.
Allahu akbar.
Kon man damay liggéey. Bu nawet wàccee damay dugg ci àll bi jënd dugub.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg, stocké ko.
Allahu akbar.
Bu nawet ñëwaatee dugub ji seer. Suñ mbokki baykat yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Li may wax dëkk yu bari xam nañ ko, du ma xotte war ma. Buñ leen koy jaayee exemple dugub 350, dama ñëw wàññi leen ko defal leen ko 50, te man maa ngi jëndee woon 200, am naa ci fukki dërëm, baax na.
Dëgg la.
Jaamu naa ci Yàlla, am naa ci dara.
Ci lu wér.
Kon sëriñ dafa war a liggéey, nañ dem liggéey. Gi nga liggéey mooy tax loo ñaanal nit ki mu gis ko.
Mooy lépp.
Parce que booy liggéey xam ut xaalis ni méttee, bu la nit ki di jox alalam di la ci ñaanloo Yàlla, yow di nga ci xar sa tànk tubéy ngir mu sotti.
Ci lu wér.
Ñoo xam ne guuxi lex rek.
Dana war de.
Moo tax koo ci gis méccaam yàqu mu defoon dafa defoon sëriñ mécc. Koo ci gis mu amoon a tur jékki-jékki déggatoo ko fenn, dafa defoon sëriñ mécc. Man defuma ko mécc, don lu ne ci man la, deret la.
Wallaay maam Xalifaay sama.
Dama ci juddu.
Maam Xalifa mii mooy sama.
Li mbëri naan damaa juddu ci deretu làmbu, ñu ngéntee ma ci deretu làmbu. Man damaa juddu ci deretu ñaan Yàlla, ñu ngéntee ma ci deretu ñaan Yàlla.
Wallaay.
Kon man su ma ñaanu tooñ.
Ah wallaay ndeysaan.
Kuy sa maam Alaaji Babacar Ñas borom jinne yi, kuy sa maam Xalifatul Xaaji Mouhamad Ñas, kuy baayam Alaaji Abdoulaye Ñas.
Ah.
Kan mooy Alaaji Abdoulaye Ñas? Doon na référence képp, moo jur Xalifa Ñas mi raw ñëpp te kenn rawu ko. Waaye it jur Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Ñas mi nga xam ne international la. Fépp foo na Ñas rek sa xel daj ko.
Dëgg la.
Ñaar ñii ku leen jur ku ne yow weesu nga gaynde ak ngànk nga.
Waaye mag ñi tamit am na lu ñu fi bàyyi woon muy alluwee xànjar, loo ciy def?
Alaaji ma doon Aliwa ji de ngeen ko gis mu génn.
Wallaay ndeysaan.
Aliwa ji de fële sama néegu ñax ba la daan génne de.
Ah dëgg la, wallaay ndeysaan.
Li tax ñu génnewaat ko mooy kalaame yi bari na, wax yi bari na, te ñun nag dañoo pare pour di régler solution yi. Fi wax baree ñu ñëw régler problème yi, ñëwaat toog nekk suñu ruq, teewaat suñu kurus.
Ah.
Sëriñ si dañ dem jàngi boole nopp. Nopp moo gën a yomb.
La ilaha illallah.
Gis nga kii ku ma ci dugal la sama xawaati mu xaxaaru gi. Xawaati mu xaxaaru gi moom kooku dama koy ragal a laalal nit. Parce que tàng na tàng goo xam ne su ma ko noobalee nit, su ma ci defalee nit nopp 3 fan, kooku dalay bëgg nu raw ni mu bëggee ndeyam ak baayam.
Waaw.
Du amate ci yow sago.
Allah. La ilaha illallah.
Na nekk ku yor alal laa la wax nga koy recherché. Ngeen bëggante mu dem ba ci biir mu wor la ndax beneen jigéen. Na ne ku yoru dara it nga koy recherché, même chose. Seen bëggante demee noonu. Gis nga nopp bala nga koo xam dëgg, loolu suñu mbokk sëriñ ci laa ñuy wax laay wax.
Waaw. Waaw.
Bala nga koo xam dëgg njëkk da ngay xam tabian doomu aadama bi ngay noobal ak ka ngay noobal tabiam.
Ah.
Moo xam maawi yu la, naari yu, haawi yu, turaabi yu. Bu mu doon ci nga xool ba xam composé nañ.
Ci lu wér.
Bu mu composé wul nag si la listixaar soog di dugg. Boo listixaaree par nag xool raw xaanam lu mu jàpp, ñu indil la sarax ya, nga jël sarax ya génne soog di dugg ci mbir yi. Bu boobaa raw xaanam yi dafay toog ci layu. Ci xeer la toogoon diis gan mënoo koo xëcc, mais dafay toog ci layu bu boobaa oyof.
Bu boobaa nag boo dugalee tur yi, tur gis nga xaaru gi, boo ko dugalee zikkar la ngay zikkar, rawaxaan bi moo maanaam day jébbalu si, parce que li nga koy yan moo diis.
Waaw. Dëgg la.
Rawaxaan bu jébbalu see nag, yow sëriñ bi ci ngay tëdd, ñu lay wan ki ngay noobal ay mbiram, sarax yi mu war a def, parce que nopp dafay laaj sarax.
Ay mbiram. Dëgg la.
Ñu bëri xamul loolu. Saraxu rawaxaan bi pour nga jàpp ko, rawaxaan bi pour nga composé ak moom, liggéeyal ko, rawaxaan bi dafay ñëw indi la, wala jëmi Alaaji dégg daaj, wala jëmi keneen ñëw ne la ah dama man damaa am yitte xar, wala damaa am yitte guro, wala damaa am yitte biti koola, wala damaa am yitte guro, wala damaa am yitte nangam, wala damaa am yitte xaalis, wax la sama xaalis ba mu yittewoo, nga ne ko su ma la ko joxee koo koy jox, mooy la man de benn mag mu nekk ci koñ bi laa ko bëgg a jox. Loolu misaal la ko mënta firi gént nag mënoo koo def. Soo yeewoo nag ca ngay wax ka lay ñaan loo ne ko sarax bii lañ war a def, lii ak lii la, bu ñu ko defee jàpp naa rawaxaan bi, liggéey bi jeex na.
Dëgg la. Leer na.
Bu la yónnee nga def sarax yi, jàpp nga rawaxaan bi jeex na. Bu boobaa rawaxaan bi day ñëw solo ci xelum ndaw si. Bu dee góor mooy nobloo, mooy nob jigéen, maanaam du xoolate ku dul kooku, di ko indil image am ci ay bëtam, te da koo bañoon kat day toog ba ci kanam def nii di xalaat góor ki, di ko xalaat, du xam lu mu ko bëggee, mbëggee lañ commencé dugg. Rawaxaan bi nag mooy battre cœur bi, xol bi fu mu toog da koy def tëf tëf tëf, muy bëgg ku góor ki ba du xamante lan la, ba du bëgg a jug lu dul uti numéro téléphone am rek woo ko. Ba bu boobaa nag ku góor ki nag moom bu bokkee defal nañ ko ko, dañ lay wax benn sarto na la nag na nga di jëlale di jéggale, ndax nopp boo ko defee nit ki métti, te man sama nopp amul lu ko mën a dindi ci kaw suuf lu dul man mi ko def.
Allahu akbar.
Billaahi wal kitaab, benn sëriñ bu ne la mën naa koo toj amut. Da ngay gis koo xam ne day bëggante nit ak nit, yaay ja wala maam ji dugal di leen neex, mu dem ca sëriñ fu sëriñ bu ne mu dem fi damaa bëgg ñu dëddale leen. Lu tax di sotti mooy dafa jaar ci ku mel ni man sëñ Cheikh, ñu liggéeyal ko secret xaaru bi, kooku ku dul man mi ko tëgg maa mën a rocciwaat bari ndànk-ndànk dindi ko.
La ilaha illallah.
Bu fekkee nag fa buy tële si kafara gi la, kooku tubaab yee ko moom, nit ñu weex ñi.
Allahu akbar.
Gis nga nit ku ñuul danay weex, danay noblu tubaab ba sonn du ko jàpp. Li tax xam nga du ko jàpp mooy lan?
Waaw.
Mooy dafa awul fa mu war a aw.
Dëgg la.
Tubaab ay xaatim ak ay yi jàpp ko, dañ leen nax.
Déedéet.
Déedéet, tubaab da ngay dagg aliwoo xànjar, indi xaatima fa buy tële si kafara falaa talumu wa lumu ni anfusakum allahumma yaa batata shatan nga jël ko bind ko ci paaka bu bees tàq, teg ko ci aliwoo xànjar gi. Gis nga ni paaka bi di daggee, noonu lay demee ci xol bi, jama mbëggeel.
Waaw. Allahu akbar.
Ni paaka di daggee lay jamee. Paaka lu muy dagg,
Li muy dagg bëri na.
lu ci gën a fës du yàpp ak yurut yooyu, lu xonq daal ngay wax, wala lépp loo ci bëgg a dagg.
Yàpp waaw. Waaw.
Tey paaka na muy daggee lu xonq ba nga xam ne da koy fekk tàqali ko, noonu lay jamee ci xolu kooka, jamee bu mbëggeel ba nga xam ne daf koy bëgg nu raw nu mbëggee ndeyam ak baayam.
Dëgg la.
Fa buy tëlle ci kafara gi la borom xam-xam boo demee ci tarjumaan ba ne xatta doomu président sax lañ la wax, doomu buur lañ wax, waaye moom la ñu ooyee président rek.
Waaw. Waaw.
Boo ko defee dana la bëgg, ndeyam bëggaale la, baayam bëggaale la.
La ilaha illallah.
Waaye xaatim bi nag problème bi mooy li tax du, parce que nopp Alaaji dégg ma tëjee foofu, sëriñ su bëri dañuy génn ci TikTok yee xawma ceen, jël leen laaya bi, jël leen nangam. Nopp du lu yomb de. Ku yaakaar ne nopp lu yomb la, yaa ngi nax sa bopp. Nopp moo gën a jafe, moo gën a nga gi daje ku ko man jamono ji bëreetut, parce que li tax ñii ñaanlu si dañ koo soofantal.
Dëgg la, yombul.
Nopp daal moom am feebaru soj la, bu la attaqué ngay jug, boo ca pare pare nga ca.
Dëgg la.
Soofantal feebar bi ba pare mën laa yóbbee ba buy métti, balaa caag doo ko teel a faj. Man sama nopp du lu yomb. Ku yor lu tuuti nar a nopp lu soxlawu ma la, bul ñëw.
Dëgg la.
Dama koy wax ci kaw, parce que ñaanuma Yàlla gàpparndikul kenn ñett fan, bàyyi sama soxla yi, sama téléphone bii benn fan bu ma tardé, samay ticket yi may dagg pour sama kër nit ñi seet sama rek mënoo ma ko fay.
Dëgg la.
Yow mi may nobloo.
Dëgg la.
Kon nopp yi ma lay defal dama la koy defal ngir lan? Ngir nga xam ne sëriñ sa bokkuñ, ngir nga xam ne maam yi liñ fi doon ba wàcc na ci seen doom yi, ñëw ci seen sët yi.
Mi ngi fi.
Seen sët yi ñu ngi ko yor téeku di ci faj soxlaay jaam ñi.
Dëgg la.
Ku bëgg gis, ku bëggul doo gis. Ñun nag ba ñuy defal nit ñi, ba ñuy ooyee borom def gis la ñëpp xam ne maanaam ñun duñ comme camo camo yi. Nopp moom aujourd'hui bëggatuma ci wax sax.
Bëggatoo cee wax.
Waaw,
Sëñ bi, dimanche le 14 janvier am na luy xew ci Pikine.
loolu de ku ca ñëwul ñu bala.
Le 15 la, le 15 la.
Ku ci dama yow Yàlla katas nga wax, damaa bëggoon a ba pare ne la yow sax pare woo pour ñëw ca.
Sëñ bi la nga wax garaaw na nag.
Mais du na la dimbale. Damaa bëggoon a wax ba pare yóbbu la vaar fa nga yóbbu nit ñi, ma yóbbu la fa tey. Waaw, damaa bëggoon a wax ba pare.
Waaw, kon le 15. Dimanche le 15.
Kon jeex na. Dimanche la 15.
Waaw.
Alaaji Medun.
Waaw.
Alaaji Medun mooy tudd doomam ca Pikine.
Waaw. Ca Pikine. Ak Jam Géey.
Waaw, teg ci it waa Pikine am ndam bu yàggut. Waaw, teg ci waa Pikine am ndam bu yàggut.
Boy Niang.
Kon loolu signe la. Kon gone gi judduwaale na ndam, indaale na victoire bu rëy.
Dëgg la. Dëgg la. Dafa juddu rek Boy Niang daan.
Waaw, mu judd it ma gën a leer naññi.
Waaw, Di sikar ay tur yoo xam ne fa tabaarakallaahu.
Yaa fi mu da ngaa belli moom.
Ñi ngi oo suñ mbokki sëriñ sëpp nag. Képp koo xam ne ñaankatu Yàlla nga, ñi ngi lay wax ne la na nga teg sa tànk yu sell yooyu fële ca Pikine. Ndax Olof Njaay nee na suuf bu sutantee dañ koo jàll.
Dëgg la.
Te kat am xam-xam yomb na, waaye fa nga koy waxee moo jafe.
Dëgg la.
Koo xam ne day déplacé wu di xool ñi nga xam ne mën nañoo dimbale Sénégalais yi ci seeni xam-xam, di ñëw di leen caméra di leen dugal, mënoon na ko caa bañ a fekk ci mersem.
Dëgg la.
Kon kooku bu xewlee ñun ñëpp nañ sol suñuy dàll demal ko.
Dëgg la.
Maa ngi wax ne nag sëriñ bu ci ñëwut ma bala.
Dëgg la.
Ku ci ñëwut ma bala.
Dëgg la.
Liir bee suñ liira takk naa ci morso nag.
Ah.
Jigéen la, takk naa ci morso. Waaw.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo tey wi ñu seqoon ak Serigne Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa, muy kilifa di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, waaye nag mbokk yi di patriote, bokk ci parti.
Baal ma, ma sànni benn kàddu. Patriote yi, waaj leen ñaari projet yi. Lum leen jaral nag yéen ñit yëkkati lii, ëppal nañu ko ñun. Suñ bakkan bii su ngeen ko soxlaa tey tey ñu jox leen ko. Sonko képp ku pare pour laal ko, pare nañ pour lekkanteeg yow ak koo doon. Parce que dafa am loo xam ne li ma waxoon rek, gatsa gatsa la. Buñ ca yeggee mbubam sëriñ ak mbubam nangam nañ ko tumi teg fële. Ñu wan leen ne leen dañoo am leader boo xam ne dafa rek war a régler si problème mu Afrique. Duñ ko yemale kenn. Beneen ba ci des, dégg naa ay sëriñ toog fii ci internet di kàcc ka fen naan conseil casserole xawma moo indi jiyee ji am Kaffrine. Waaye yéen ngeen def di ngeen def samedi seen samedi ngeen def seen jaayam carte, yéen waa APR. Dimanche lii xew. Yéen a def samedi seen jaayam carte, dimanche jiyee ji xew. Léegi yéen ñu yéen lañ ko war a jiiñ wala ñun ñeen lañ ko war a jiiñ? Bu yàggut ngeen dem Tamba di def seeni immigration yu kenn xamul teg ca. Afa ñibbeegu leen sax lii xew ci yoonu Tamba ba. Te Sonko dem na Tamba ba ñibbi, lii xewut. Kon bu leen ñu fontoo seen caaxaan yi, baleen ko. Conseil casserole bi, képp ku wax ne moo waral jéey yi, waxoo dëgg. Gis nga foofa fekk état jëlul juróom-ñaari nag yu ñuul kukk. Déglu bu baax li may wax. Nañ dugg ci àll ndukkumaane, ñu xool mag ñi man, ñu wut juróom-ñaari nag yu ñuul kukk, ñu bàyyi ba suuf sedd, ñu rey nag yi. Bindulu, nañ ma déglu bu baax, bindulu 313 ayatul kursi yu mooy jaysun, ñu bindulu ko ba mu nekk ay téere, ñu lem ko ci deru nag ya, gas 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 foofee te ñeenti wàll ya fu ne ñu gas fa, suul ko fa, suul fa der yi ak xaatim yooya ba ko fa.
Waaw.
Fekk lii amut, beneen jiyee ju rëy mi ngi bëgg a xewaat ci côté yooyu.
Leer na te am na.
Kaa ma xamal la, bu ma dagg dégg li may wax dafa neex sénégalais yi. Beneen jiyee ju rëy mi ngi bëgg amaat ci côté yooyu, Alaaji dégg, Alaaji.
Sénégalais accident moo leen neex.
Dama ne boo déggee li neex sénégalais yëpp mooy li may wax pour ñu dégg ko, xool seen njëriñ, moytu.
Ok.
Jiyee ju rëy mi ngi bëgg a xewaat ci côté yooyu. Te état lii bu doon ne bu ko nit defee mu jëriñ ko, man ma def ko, ma def loolu. Waaye ki jiite réew moo ko war a def.
Ok.
Moo war a sauver askanam. Parce que am na ay sacrifice yu ñu defoon jëmale ko ci politicien bu mag.
Waaw.
Politicien boobu dafa seetaanul boppam. Sacrifice yooyu boo reppee muy xëppwaat ci askan bi.
La ilaha.
Parce que dañ ko tegoon ci politicien bi, tekk ko mars, xoolal deret di fa tuuru. Beneen bi ci des, ma dégg ñu naan président joxe na fa 200 millions.
Ok.
Waa léegi 200 millions yi rafetlu nañ ko de, waaye 14 personnes yu deewoon ci problème Adji Sarr yi, ana seeni mbokk?
Ñoon joxoon nañ leen ndàmpaay.
Waxuma waxi ndàmpaay, ana seeni mbokk laa wax. Jigéen ja taxoon problème bi am ba mu taxaw ne nangam, jigéen jooja ba tey bi ngi taxaw di défilé.
Ok.
Nañ bàyyi seen caaxaan yi ak sénégalais yi. Ña duggoon ca géej gi, 200 personnes yooyu dee ca géej ga, ana seeni mbokk? Sëñ Muntaxa rek moo ci génne woon xaalis foo jox leen ko.
Ok.
Boobu ana état?
Ok.
Gis nga, nañ bàyyi di politique seen yenn caaxaan yi nii. Beneen bi ci des mooy safoor si nanguwuma liñ leen teg ay dindi porte bagage pour lan? Loolu dafa régler solution bi.
Déedéet.
Ana commerçant yi nu ñu def? Ana nangam? Yow yaa ngi sauvé 40 personnes, bëgg a rey 70 personnes.
La ilaha illa.
Ñaata safoor ñoo nekk ci kii bi? Ñaata safoor ñoo ñi dee tey safoor lañ. Bu leen neexoon ñu sacrifier clients yi, buñ dajee joxe taate oto bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dee nañ ne tey safoor soosu seeni mbokk safoor ñooy dimbale seen njaboot yi.
Dañoo songante.
Kon Macky Sall, lii nga teg baaxut. Waxuma la dara, waaye 23 heures bis do mel ni ku nekk ci couvre-feu.
Dara.
Ah, bul Macky Sall, gis naa coow luy ñëw luy jógee ci safoor si.
Ba
Ñi ne ci yow, man nag maay wax ak yow, ñi ne ci yow nañ la yërëm te dimbale la ci coow yi. Feeg 2024 coow lu ne danañ la ci dugal, te ku lu ci dugal daw. Ñoom ñi ànd ak yow kenn bëggu la. Mansour Faye da nga ko war a wàcc ca xaj. Amul rakk Marème Faye la, amul keneen la. Parce que tey kii jiite sant bi ñii Tiwaawan la fay xew ba mu fa xewee da ngaa ñëw wàcce ko. Ah, dafa nekkul rakk Marème Faye moo tax nga wàcce ko.
Loolu mbaa du yëngal
Da du yëngal lan sëyam bi? Ah, lu yëngal sëyam bi ak luy jox réew mi jàmm, lu ci gën? Ah, wa ma ne Macky moo ilif Marème, Marème ilifu ko. Macky moo ilif Marème, Marème ilifu ko. Nit ñay wax rek Macky moo ilif góor, naka la koy jigéen di ilifee? Macky dafa Macky.
Mais sëñ bi, xam nga diggante ñaari marié tamit dafa nekk loo xam te ni lu leneen la.
Waaye ay couple bu neex la rek, parce que couple boobu man bëgguma Macky Sall, mais ça j'aime couple boobu, daf ma neex. Waaw, parce que lu tax mu neex moom mooy dañoo ànd ba dara du dara. Bu dara ñëwee nekk dara, Macky mënul wane nu dul nii, mënul wane nu dul gore.
As gor la.
Waaw.
Kuy wër ba jàpp Macky rek, jàppal as gor.
Morom kuy wër as gor ba ak ci Sonko, jàppal as gor. Kuy wër as gor ba ak Sonko li mu def gor rek ko man.
Macky li mu def gor rek ko man.
Fekk ñu takk ñu buumu njaam, mu dind buumu njaameel yëpp la def. Waxal la ne maa ngi lay xaar.
Sëñ bi, dañuy tàggatoo foofu te di jox dig daje mbokk yi ci yeneen émission. Dafa maam Khalifa la ñu fekk si woon tey, doon seq ak moom waxtaanu yaatu. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.